Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Oustaz TV, waxoon naa leen Oustaz TV dana leen toppal léppi aj gi ba ci yenn détails yi nga xam ne fooguñu woon ne danañ ko topp, danañ ko topp. Am na ñoo xam ne yàgg nañoo ñëw mun na at yu bari, bu seen ñibbi jotee ñu ñibbi, mais gannaaw bu nu ñibbee xamuñ tànt yi nu muy bindoo. Gannaaw bu nu ñibbee, gis ngeen moquette yi ñu leen lalaloon, gis ngeen matelas yi ñu leen tegaloon, gis ngeen darab yi ñu ci laloon. Nii lañ koy dajale. Bu noppee lépp la ñuy jël yóbbu. Bâche yi ngeen doon gis ñu wàcce ko, dañ koy yéegal, dañ koy yéegalaat. Mën naa ci joxe benn bâche, benn bâche ngeen gis ko comme exemple. Muy bii, gis ngeen ne lépp luñ ci wàcce woon dafa nekkaat lu yéeg, ñu yéegal ko. Gis ngeen ko noonu. Toilette yi ngeen di gis mbin na moo nekk nii, par ay numéro lañ ko def. Côté bi góor ñee fii duggee, beneen côté bi jigéen ñi di fa duggee. Léegi ba tey ñu continuer xool beneen bâche ci bâche yi. Gis ngeen bii léegi mun na clim yi ñu ngi tàkk. Bu njëkk ventilo la amoon, daan tàng lool, waaye léegi amélioré nañu ba am nay clim. Lii ay clim la. Gis ngeen bâche bi ba tey, yéen a ngi gis. Ñu continuer ba tey, yéen a ngi gis yi ay defukaayu ndox la ak i defukaayu mbalit. Kosapo bâche bi mooy seen bâche. Ci ñi fi mujj lañu bokk, suñu groupe bi ci ñi fi mujj lañu bokk. Ba léegi am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir, donte fi mu toll nii ñu ngi ci dernière minute, dernière minute yi di tàggatoo. Ñu ngi ci dernière minute yi di tàggatoo. Gis ngeen lii yëpp ay jëfandikukaay yuñ noppi léegi la ba def ko fii. Chaque instant ñi tonni mbalit yi ñu ngi ñëw di tonni mbalit. Gis ngeen Sénégal Moubarak, Moubarak fii ngay xàmmee yow sa bâche bi nga nekk ban bâche la. Sénégal Moubarak Voyage, Moubarak Voyage moo nekk ci papier Kosapo yi, moom moo ci nekk. Danañ leen jëlal bu ñu génnee ci biir ngeen gis matelas yi ni mu baree woon nit ak ni mu viddee. Tabaarakallaahu, gis ngeen nag gannaaw bu nu jugee lemmee gunu moquette yi, rancele gunu matelas yi, dindee gunu dara bi, nii la tànt mun na yi di bindoo. Tabaarakallah, ñu ngi ziar, ñu ngi ziar. Macha Allah, gis ngeen nii am na benn ci benn yu des, mais ñi ëpp génn nañu tànt yi. Macha Allah, mi ngi noonu. Tànt jigéen ñaa ngi noonu foofu moom mënaguñ faa dugg wan leen ko, waaye mi ngi noonu, ñi ëpp ci ñoom génn nañ. Am na benn ci benn di fi des. Ñu ngi nii dem di jëli bus. Adja, ñu ngi ziar, na ngeen def? Macha Allah, naka coono yi? Masa leen coono. Borom xatar, ñu ngi ziar. Macha Allah, mi ngi noonu, ñu ngi jël bus yi noonu ngir dellu. Macha Allah.
Salah Noura Salah rek, ku dëkkul hôtel boobu bul dugg fii.
Noura Salah.
Ku dëkkul hôtel Noura Salah.
Léegi dañuy dellu par hôtel nag. Léegi gis ngeen waa Muntazam yaa ngi noonu ak yeneen agence yi ñu bokkal hôtel ñooy dugg.
Merci.
Ñu ngi ziar.
Ah, macha Allah.
Noura Salah.
Aywa, Noura Salah, bismillah.
Waa Multazam.
Waa Muntazam.
Ak waa
Noura Salah nga daal, Noura Salah. Defal naa nga, xaaral, xaaral, xaaral. Ban agence nga àndal? Ah.
Aïda Mbène la.
Aïda Mbène. Aywa, bismillah, dugal. Walaay, jërëjëf imam, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf.
Ku ànd ak Aïda Mbène wala Multazam dugal.
Tant yaa ngi noonu ngeen di gis, ñu ngi nii ci bus bi di dellu Makkatal Mukarram.
Ndeysaan, tant mun na yaa ngoog ngeen di gis ci bus bi. Macha Allah. Boo jeexalee min ne rek dugg Musdalifa. Fii ngeen di gis nii ci Musdalifa la, fi nga xam ne fi lañ doon foree xeer yi. Ci ngeen toilette di lu bëla la ngeen di seen. Mun naag Musdalifa dañoo taqaloo, Musdalifa ak Arafat taqaloo. Diggante yi li muy soree soree, am na foofi loose foo xam ne da ngay génn fi dugg feneen. Yëpp ci Musdalifa la, yëpp ci Musdalifa la. Ujaaj yi jógee Afrique, fii ñu toll nii fi lañ doon dal. Seen ba léegi mbalit yeeg bassan yi, yenn yeeg carton yi mu ngi fi des, jëlaguñu ko. Yëpp ci Musdalifa la. Lu dul ay toilette amu fi ak i robinet. Yëpp ci Musdalifa la. Ni tant yi bare Arafa, noonu la Musdalifa bare espace moom it, ñu séddale ko continent bu nekk ak ay ujaajam fañ leen di dalal. Ngi noonu, gis nga flèche boobu da lay yóbbu Arafa. Yëpp ci la. Gis ngeen ni mu duggantee fii ci tànt yi nga xam ne mooy mun na yi la fii ci Musdalifa. Gis ngeen fii ci Musdalifa. Tabaarakallah, alhamdulilah, ñu ngi nii yegg si nañu Makatal Mukarram. Ujaajaa ngi nii di wàcc bus bi. Fii lañ waroon jaar, mais gis ngeen yoon yi dañ koy baare ndax heure bi heure julli mi ngi jot. 13 heures moins na, 12 heures teg na, léegi tey julli jot. Moo tax bus bi am na autorisation pour jàll, mais yenn heures yi moom autorisation yi dootul doxati. Moo tax gis ngeen ujaajaa ngi noonu di wàcc ci seen bus. Ñu war a dox ak sunuy bagage mun na ngir war a dem ci sunu hôtel incha Allah. Diggante bi soriwul, dañ koy dox ndànk-ndànk rek incha Allah pour yegg ci hôtel bi. Alhamdulilah rabbil alamin. Gis ngeen sorooru jumaa jàng na le di masjidul haram, macha Allah. Montre baa nga ne ngeen di seen, tabaarakallah. Sheraton nga nele, Sheraton nga nele, Sheraton nga nele. Ca suufu Sheraton la Nuuru Salaax nekk, di hôtel bi nga xam ne nii mooy sunu hôtel, macha Allah. Masaleen coono, masaleen coono, masaleen coono. Waa leen góor, ganu Yàlla yi, masaleen coono. Ayda Mbène Diop, masa masa coono, masa coono. Ayda Mbène Diop, macha Allah, ñu ngi ndokkeel ñëpp. Waa Adja Ayda, ah, waaw.
Incha Allah après dañ leen yóbbu ci li mu doon def daa ko defal.
Jidda.
Ne ko bàjjenay doom, dégg nga.
Incha Allah.
Bàjjenay doom, bàjjenay baay.
Incha Allah. Mu mel ne gis nañu góor gi Baye Dame Diop ci Arafa ak ni mu doon def, mu defati ko, mu nekk lu rafet. Liggéey bi lu ci bari mu nekkoon ci sa loxo. Lan nga ciy wax? Keroog jottante nañ, mu ne ma Arafa moom sama bis la.
Sant Yàlla rek.
Ndeysaan.
Ndax lépp waajur bu nekk su sañoon lu muy def rek, bu demee ba tële ko, njabootam taxaw ci. Ñu ngi ñaan suñu borom may ñu kàttan ak wér ba ñu koy mën a taxee ni mu ko daan taxee, incha Allah rabbi. Luñ ci mën a yokk ñu yokk ko ci, incha Allah rabbi. Ko ñaanal aussi Yàlla def ci sutura ci moom, dolli ko wér ak gudd fan. Dundal ba yombal na ak ñu mën a ñu waajur di ko tegee di ñu gunge, ndax ñun tamit ay xale lañ, dañu fay nekk di soog commencé, demuñu fenn. Soxla leen ci ñu nekk suñu wet ba ci kanam, incha Allah.
Waaw, mu mel ni gis nañ ñam yi bari na lool. Nu muy demee? Da ngeen di jël ay sénégalais ñuy togg Wala dafa am naar yu ngeen di fay fii ñuy togg?
Waaw, ñu ne Yàlla dafa def sunu traiteur. Chaque année moom la ñu àndal. Mooy waral sax ñun sunu pèlerin yi, bu ñu nekkee fii, bu ñu xisee ba ñëw Médine, bu ñu xisee ba ñëw Makka, lekk Sénégal la ñuy lekk. Ceeb yeeg yi ñuy war def ñu lekk. Moo tax moom la ñuy jël en général, moom mooy jël ay toggkatam ñu koy jàppale, comme ay Sénégal yi nekk Qatar. Ñu ñëw fii, ñu ko ci mel ne ñoom Daba Kebe ñoo ñëw ànd ak moom jàppale ko. Mu fay leen, ñu togg togg yi comme ni ñu ko daan toggee, dañ koy teel togg nag.
Macha Allah.
Teel bu ñu ko toggee pare aussi, Yàlla day def sutura toujours. Ñu am ndimbal waa délégation, parce que xam nga Sénégal moom, nee naa moom, foo dem fekk fa mbokk Sénégal rek, amoo loolu, dootu mu ràññee. Yàlla def na comme naa dañu bëgg ku fi dugal lekk, te xëy na ñoom bu dee délégation dina yomb. Ñoom ni ñu ciy jàppale ba ñu mën ko fexe di ko dugal jour Arafat ba ñu mën ko jox juuti Yàlla yi.
Macha Allah. Ah, keroog de dëxin di moom xaw ma inspiration boobu noonu ah.
Waaw, xam nga dañuy sonn.
Mbaxal mu tooy bi.
Nit ñi dañuy sonn.
Ah.
Xam nga soo nekkee Sénégal.
Te daal bi mu ñëwee gars yi moom ceeb bi daanaka mbaxal mi la ñu gën a kii daal.
Ngeen a soxla woon.
Macha Allah.
Mais nag macha Allah, lépp neex na.
Alhamdulilah.
Di ñaanal ñi ko doon togg aussi, Yàlla dafa leen wér.
Amiin, di ñaanal Baye Daam it Yàlla yokk man-manam te wéral ko, yàggal ko incha Allah.
Yàlla jàmbaar la. Te Arafat daf ko ñor, nekku fi. Mais daf may woo, bi may woo téléphone 4 heures du matin Sénégal moo jot.
Ndeysaan.
Dama ay añu fi toll, añu dem na, man papa añu nañ dem.
Ndeysaan.
Nañ dem. Tellement bëgg na loolu na lépp mat rek moom.
Macha Allah.
Soo xamul ma na lépp mat, na lépp mat, bu dara manqué.
Ndeysaan.
Macha Allah. Nga yëg ci moom yéene gum ci am. Yéene boobu nag moom mooy nekk plaisir ci yow. Ba boo ko defee ni mu ko daan defee, sa xol, sa xel day daal.
Macha Allah.
Lu nga bëgg di ñaan suñu borom, ah suba Yàlla nga may kattan ak sutura ba lii sama papa daan doxale, ba doxal ko ba mat sëkk.
Ndeysaan.
Ak seen Yàlla.
Macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah, yow doxal nga ko ba mat sëkk. Kooku mooy soxna Aïda Mbène, moom it ñu jaajëfal ko baax ci taxawam yi. Agence bi nu mu tuddati sax?
Serigne Mansour Sy voyage.
Macha Allah, sëñ Mansour Sy voyage, SMS. SMS. Macha Allah, ñu bokk benn hôtel ak Muntazam Voyage, macha Allah.
Mu xam ne muy suñu frère.
Waaw.
Vraiment ñu mel ne ñoo bokk ndey baay.
Macha Allah.
Macha Allah, vraiment.
Jërë ngeen jëf. Macha Allah. Ah, sama gaa yaa ngoog, waa Muntazam. Ah, waa Muntazam ngoog. Mama. Mama mun na. Sama mama yi, mama mun na laa leen di tuddee. Mama mun na. Macha Allah. Mu mel na yaa ngi desoon mun na di waajal sa tawaaf après.
Waaw.
Nu sa des mun na, noo ko fa dundee?
Mun na. Ah, jaamu Yàlla de moom, loo ci dund lu ne rek, lu ca métti lu ne xéewal la. Nag du ñu def lu sant.
Sant rek.
Ñu Yàlla dimbali rek.
Mais léegi moom en forme moom, léegi récupéré nga bu baax.
Ñu mën a defati suñuy farata. Waaw, maa ngi sakkanal de.
Yàlla baax na. Léegi jeex na, yow tawaaf rek la fi dese. Loo doon def sax yow, tamatoo nga doon def?
Ah, tamatoo laa def.
Laa yow tawaaf ak dox Safa ak Marwa.
Marwa kay. Yàlla baax.
Waa, danañ ko seere.
Incha Allah.
Incha Allah, lépp dana baax. Mamaa ngi noonu, waa Muntazam, waa SMS, ñu bokk benn hôtel bu ñu dal. Gis ngeen li moom, kuy ñëw Màkka bu mu la bett. Ñemale foofu vidéo bi ndax julli ñi ngi noonu di julli ci xaram bi. Tabaarakallah, yal na Yàlla defal nu sutura, defal leen ko.